Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen siyaar, di siyaar ñëpp rek, di wax ne rek tey commentaire yi na ngeen ñëw ak doole, incha Allah. Daa am lu ñuy laaj, di posé nag question ñëpp. Képp koo xam ne borom xalaat nga, borom moom xel nga, yaa ngi seetantal ay wax, macha Allah, ñu ngi la ci woo ngir nga def ay commentaire. Ñu ngi laaj démb, ku nekk xam ne am na lu xewoon ci réew mi, muy manifestation boo xam ne nii yaakaar naa ne gis nañ ni mu demee. Ña ko waroon a def autorisé wuñ leen pour ñu def ko, ba am lu ci juddoo nag, muy ñetti bakkan yoo xam ne wadd na ci. Mu nekk lu doy waar nag. Ñi koy ñi jaale nag Sénégal gi yëpp, ndax Sénégal gi yëpp ñoo ñàkk. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne metti na trop. Li may laaj nag mooy, ku nekk gis na fi mu toll ni jamono yi nga xam ne dañ koo génn, liñ fi rey ci ay nit, maanaam insécurité bi nga xam ne ni Sénégal da koo am, rawatina Ndakaaru, rawatina ci yenn gox yi fasantikoo yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Nga xam ne maanaam fi mu toll ni kenn wóolatul kenn, maanaam fi mu toll ni kenn ku nekk yaa ngi tiit sa bopp, kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ne maanaam chaque jour sa alal danañ la fekk sa kër, rey la, jël ko. Mu nekk loo xam ne ni metti na trop ci askan bi. Loolu nag yaakaar naa ñu koy jooy guddi ak bëccëg, site internet yi di ci wax, yaa ngi dégg, waaw, télévision yi di ci wax, yaa ngi dégg, réseaux sociaux yi di ci wax. Mu nekk loo xam ne vraiment phénomène la boo xam ne ni fi mu toll ni Sénégal ñëpp a tiit ci li nga xam ne ni moo di sàmm sa kaaraange, sàmm sa alal. Léegi nag li may laaj mooy, ku nekk gis na démb li wàcc ci ay policiers ak i gendarme ci mbedd Ndakaaru yi. Man de jàppoon naa ne lii amul sax ci Ndakaaru, ndekete lii am na. Kan bravo, comme tey ñoo mën a taxaw ñu wàcc ci mbedd Ndakaaru yëpp ngir lan? Ngir ñoo xam duñ def manifestation. Kan loolu nañ ko continuer, wallaay ngalla, ndax wax dëgg Yàlla insécurité bi nekk ci réew mi, yaakaar naa ne lu mel ni buñ ko amee ci ay policiers ki gendarme, yaakaar naa ne war nañoo mën a dem ba maanaam jeexal lii nga xam ne moo di reyante bi nga xam dañ koy reyante ci quartier yi, xale yi di ko reyante, ñii di nungu di addi kalpe di rey nit ñi. Loolu moom yaakaar naa war naa jeex, ndax ko am ci lu toll nii ci ay armes, vraiment wax dëgg Yàlla, loolu kan war nañ cee taxaw bu baax a baax. Bu fekkee réew mi rek moo nu ñor nag laa wax, bu fekkee nag avance réew mi rek moo nu ñor, kan nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne kenn naxu fi kenn. Te tey jii monsieur Macky Sall di sunu président bi, tey jii ñun ñoo xeexal ko tey jii ba mu toog foofee noonee ca pale ba. Te noonee ñu ko xeexaloon ba mu toog ci pale ba, noonu lañ koy xeexewaate ba mu jógewaat ca pale boobu noonu. Ndax ku dul nguurug suñ borom, nguurug suñ borom képp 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 moo dul jeex. Waaw, yaakaar naa ne nag gis nañ li xew ci àdduna bi, gis nga ñi fi ñoroon ay nguur, gis nga fi buur yi fi nekkoon, ana ñu tey? Ñu ci baree bare bare, ñu ci bari dem nañ ci suuf si, faatu nañ bu yàgg ba seeni yax seey. Am na ci ñoo xam ne tey jii ñu ngi fi mënatuñ dara, yaakaar naa ne dañ leen di leel sax mënatu noor sax lekk dugub mu jàll. Kan loolu lu ko fi jar? Nañu sàmm askan wi ci seen jafe-jafe. Dundu gu seer gaa ngi fi nii, chaque jour guddi ak bëccëg nit ñaa ngi koy ñaxtu, mënuñoo xam ku leen koy fajal. Yaa ngi dégg, loolu yëpp nekk fi, ngeen bëgg rek téye ci ak nguur di utiliser nag li nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp, moo ñu war a yor suñu kaaraange, ñu wëlbatiku ñëw di tiire war suñu kaw. Loolu dafa doy waar, dafa daw yaram. Waaw, beneen bi ci des tamit, nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, xam ne ordre yi ñuy joxe nañ koy seetaat bu baax a baax. Ay jullit lañ, dañuy faatu de, te kenn ku ci nekk boo faatu da ngay bëgg ñu jàngal la fukki lixlaas ak benn. En plus tamit da ngay bëgg maanaam ñu jullee la, ndax jullit bu ci nekk yaa ngi ñaan boo faatoo ñu jullee la. Comme nag xam nañ loolu te ay jullit lañ, nañuy matal mission bi bu baax a baax. Suñ borom nee na lu dara de, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Lu fi waaye def rek sa bopp la. Ku ci jël ordre boo xam ne bu ëllëgee buñ la yeew ba takk la yóbbu la sa bàmmeel bii, da nga xam ne wallaahi ki doon joxe ordre ak ki nga xam ne ni maanaam moo doon wéyee ordre bi, na leen leer ne malaaka yi nekk ci biir suuf nga xam duñ bàyyi dara, duñ neenal dara. Yaakaar naa ordre suñ borom de moo gën, moo du ko bàyyi xel, moo gën 100,000 yoon di def loo xam ne ni ëllëg la la cay fekk doo ko xam, ki la jox ordre bi ak kaka arrêt. Ndax benn lu tax ñuy waxee noonu mooy Ousmane Sonko di jullit, jógee këram, moom manifesté wul, defu dara, jóge na këram pour dem julli ji. Nga xam ne jullit bu ci nekk dalaa war a jëm bu nekk dangaa war di dem di julli ca jumaa ji, ca mbooloo ma, ngay ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal sa bopp, di ñaanal way dawde yi. Mu waroon koo defi, defewu ko, génn ci buntu këram, ñu kar ko ci bind këram, encercler ko foofu noonu, dëppaat ku mu dem. Responsabilité boobu nag ki ko def ak ki ko deflu, wallaay la koy xaar ëllëg xamu ko sax. Suñ borom du neenal dara. Billaay ko fi jaay doole nit ba faatu da nga xam da nga ko réccu. Baax na, nañu dem rek. Kon loolu ni ngi koy métti lu lool nekk ci réewum jullit moo xam 100% jullit.
Nga xam ne ñëpp ay jullit la, ñu ci bari ay jullit la. Lu mel nii mën a am. Kon de yaakaar naa ne ñun jullit war nañoo gën a tiitaat bu baax a baax a baax a baax, te xoolaat bu baax a baax fi ñuy jaar, te xoolaat bu baax a baax fi ñuy teg sunu tànk, te xoolaat bu baax a baax ñiy jiite sunu réew. Kenn du mer di tànn am njiit, am njiitum réew dañ koy tànn, dañuy xam moom yan qualité la am, ndax kii bu yoree réew mi ëllëg nan lay mujjee ak ñun, fan lay jëmale sunum réew ci wàllu dund gu cher, nan lay toppatoo askanam ci ay yoo xam ne ni nit ñi dañ koy jëfandikoo loo xam ne mën na cee taxaw ci askanam, ci kaaraange, ci lépp. Waaye xam nga ne lii nekk na loo xam ne kuy jullit di dem ci jumaa di jaamu Yàlla chaque jour dana la metti. Image bi nekkul ni maanaam comme politique la rek, déedéet, kii ab citoyen la di sénégalais di jullit muy dox ci ordre bi Yàlla, ndax di dem ci jumaa ja ngir jaamu ji suñu borom, ni ko suñu borom sant, ñu ne ko doo ko fi defee. Ñi joxe ordre bi ak ñi ko kar ñëpp nañ xam ne responsabilité boobu noonu bu ñu faatoo bañ takk leen ba yóbbu leen ci seen bàmmeel, billaay danañ xam ne joxe ordre bu mel noonu baaxul. Te bu boobaa nag gis nga coow li ni mu baree ci àdduna, nu ko rawal noonu la mel barsàq. Waa barsàq bari na ci ñoo xam ne ni coow guddi coow bëccëg. Xam am na ñoo xam ne dañuy dem ba doon ay tubaab nga xam ne dara du leen déranger. Waaw, fu calme la ñuy bëgg, nga xam ne maanaam calme googu ni ñu koy soxla, maanaam tey nga xam ne coow dafa lay déranger, daf lay metti. Am na ñoo xam ne fële na lee yëguñu coow li muy bari bari yëguñu ci dara, ñoo ko liggéey nag ci àdduna. Waaye am na ñoo xam ne coow li ni mu leen déranger, jooy yu metti yeeg yuuxu yi tar yeeg waxante, maanaam doy na waar, doy na waar boo xam barsax koo koy xalaat yaakaar naa ay wuur yi sax du la jaral dara. Waaye xamuñu loolu, fàtte nañ loolu, topp àdduna bi di def nag su du noonu. Ay jullit nekk ci biir réew jullit chaque jour guddi ak bëccëg ñu ne ay jullit lañ, ñu bëgg a kar koo xam dafa doon dem ci jumaa ja ngir def jaamu yàllaam, ñu ne doo dem. Boobu responsable ndax xam ngeen ko. Lii de Yàlla na sax jigi réew mi te Yàlla na ko jig barke borom Tuubaa. Xam naa ni daal bàyyiwaat leen xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne am réewum jullit lañ nekk. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a féetewoo pouvoir, yërëm leen seeni nit, dimbali leen leen. Sonn nañ ci dund, sonn nañ torop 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 torop. Ku leen ko wax ak ku leen ko waxut, yëg ngeen ko wala yëgu leen ko. Te responsabilité boobu noonu ëllëg suñu borom yéen la koy laaj de. Neen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon yaakaar naa ni loolu nekkoon loo xam ne nii dana ne woon danañ ko indi, ndax dafa nekk image boo xam ne daf ñu tuuse, di image bu doy waar. Wax dëgg Yàlla, réew mi mu xewee, réewum Cheikh Ahmad Bamba, réewum maam Alaaji Malick, réewum maam Limaamu Laay, réewum Baye Niass, mag ñu baax ñi ñëpp, réewum Souleymane Baal, réew ñu mag ñu baax ñëpp nekk fi, seeni sët ne fi. Muy réew moo xam ne niñ ko tënkee, macha Allah, li ñuy doxe mu nekk loo xam ne lu baax. Réewum Cheikh Ahmad Bamba mu nekk réew moo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu bu mu yàqu ngalla, yaakaar naa xëccoo, xiiroo, ŋaayoo ci coowu àdduna lii, yaakaar naa ne mën naa ñàkk de. Seq taabal, bokk ndey bokk baay, loolu lan moo ko dàq ngir réew mi defaru. Bu defaroo mooy sunu defaroo, sunu sët yi ñëw bu ëllëgee ñu mën a xam ni seen maam yi bàyyi nañ leen fi lu aw way. Waaye coow guddi ak bëccëg depuis 1960 ba léegi dañuy coow, kenn du nangu sa moroom dem bàyyi la, kenn ku ci nekk di fakkastal sa moroom ci réew moo xam dañ ko war a def. Nañ delloo siwaat suñuy xel bu baax a baax te xam ne réew mi ñoo ko bokk, nañ bokk ndey bokk baay, aar askan bi, dimbali leen ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ cee nekk. Xam ngeen ko ndax site internet yaa ngi fi, communication bi doy na, information bi nit ñi ñu ngi koy xam. Kan yaakaar naa loolu moom war leen, ndax kenn ku ci nekk yor nga téléphone digital boo xam ne yaa ngi ci nekk sëgg ci liy jàll. Kenn ku ne am nga plateforme, boo nekkul ci Twitter yaa ngi Facebook, boo nekkul Facebook yaa ngi Instagram, boo nekkul Instagram yaa ngi YouTube. Kan yooyu warul leen a lënt, te yaakaar naa ko yorum réew sax yooyu yëpp da nga cee war di dañ ko ba di ko xam bu baax. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla yërëm lii xew ci réew mi suñ borom sax, Yàlla nañu Yàlla yërëm daal. Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil.